Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Am ndax amoon na beneen élément démb à part mariage bi?
Oui.
Non, élément mariage bi moom moo indi woon confusion bi ci ñoom ñaar.
Bi ci ñoom ñaar, d'accord.
Waaw, ci ñoom ñaar boo indi woon, parce que Ahmed dafa am nu mu doon waxee kee àndutoon ci loolu ba moo indi woon takk ci car rapide yi ak ñi takk
Non, Ahmed waxoon na démb à raison que nee na sa jabar mën ko violer.
Violé.
Ci l'islam.
Waaw,
Effectivement, oui.
Ah oui.
Oui, parce que sëy bu nekk, gis nga suñ borom saa buy wax ci sëy ak miraas, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doy naa Yàlla ci léppam des miraas. Xoolal saa bu miraas di ñëw rek, laay bi koy tëj rek faridatan minallaahi lay doon. Loo gis farida rek mooy benn 130 boo xam ne nii la ñëwee, yonent bi amu ci appréciation, da koy jàngale rek. Faridatan minallaahi wallahu alimun hakim, faridatan minallaahi inna Allaha kaana aliman hakima. Donc jigéen buñ koy may jëkkër, Yàlla moo ko ko may avant kilifa yi. Yàlla moo définir contrat bi.
Ci aras.
Contrat bi daf ci am ñett yu ci bokkul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna Allaha la yanduru ala rajulin jaamaa imraatahu fi duburiha. N'est pas permis nga ànd ak moom ci ginnaaw, dafa war a lànk, bokkul seen contrat. Soo ko defee da nga ko violé. Ba ci topp mooy bu nekkee di gis règle wala muy soog a am doom te deret ji jeexagul. Je précise sur règle: wa yasalunaka anil mahidi qul huwa adan fa'tazilu nisaa fi lmahidi wala taxrabuhunna xatta yathurna fa iza tatahharna faatuhunna min haysu amarakumullahu inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Sadaqallahu azim. Donc jigéen bu nekkee si règle, suñu borom mu ne non seulement que sax bu leen ko laal, mais bu leen ko jege. Fa'tazilu mooy nekk leen aarakaas jigéen su nekkee ci mahid. Kon bu nekkee ci mahid, soo bëggee ànd ak moom day lànk, soo ko forcé da nga ko violé, parce que bokkul seen contrat. Yàlla moo génne loolu ci contrat bi. Donc Ahmed a raison, des na violé sa jabar.
Mais dafa am leneen loo xam ne tam moo ci am, ndax dañuy dégg des fois ñu naan nit bu bëggee jël soxnaam mu bañ, bu boobaa malaaka yi ñi ngi rëbb soxna si.
Déedéet.
Nga ne Nit mën na violer wala
da ko war a duma.
Déedéet, déedéet.
Dañ ko war a duma.
Da ko war a duma soxna si.
Dañ ko war a duma ba pare ñu ne nit mën na violer soxnaam.
Mujjee na mel.
Loolu finalement na leer.
Loolu Seen genre discours yi.
Ahmed.
Khady.
Non, waaw, parce que c'est une question de niveau.
Moo tax Docteur Khalifa di wax di Salafiste yi vraiment respecte ñu droit des femmes parce que aussi.
C'est une question de niveau. Non, C'est que xam nga salafiste yi, xam nga Ahmed wax na démb lu garaaw te dëgg la.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow